Waa Napoli, waa léegi ñëw Napoli. Novembre waa léegi ñëw Napoli.
Fawali Faramare.
Ah waaw waaw kay.
Lakk jëm diggante bay sama.
Waa Napoli, waa léegi ñëw Napoli.
Fawali Faramare.
Ma jóge na.
Ñoom boo leen jeexee dañuy départ.
Mais loo gis?
Ñu ngi ci événement Wally bi ci dawal promotion bi.
Allora.
Tubaab bi dañoo yéemu ci Yàlla. Lii ngeen fi gis, xam nga ne bu Wally ñëwee lii beneen affaire la.
Waaw, nekkoon ay mbokk yi Wally ñoo fi nekk tey.
Ay président bu gisee nii gars yi dina bëgg lool.
Dina xam ne Aada.
Tubaab yaa ngi nii taxaw.
Mais Baye Thiaya, mais Baye Thiaya, sa caaya lan la?
Billahi.
1er novembre bu jàkkaarloog Wally.
Barke.
Wally dina xam ne deretam la jàkkaarloog. Gaa yaa ngi nii.
Maam Pierre bañ ko daan seetaan démonstration boo xamante ne nii ñun dañoo dund ci aar bi lu yàgg ba ñu nekkee tout tànk. Sadio Ndiaye ak Pape Ngom ba ñuy simb, Lamine Ndiaye lañ jëlee woon Gambie. Bu Sadio Ndiaye musaana dugg si wala Pape Ngom, bu ma nee ko sali ala Muhammad walihi Muhammad, sali ala Muhammad walihi Muhammad, sakka jaa makka jaa, bul jaar ci kenn, jaaral ci man mii ndey taamo yi, man maa di sëtu Timoor rek taamoor yi aspe fa hadaraykum bi sifaan ne biri tey ni ajub ajub wata jakkata jakkata dinun dinun yaag say doom. Gaynde gi day daw nga ne ko nuurul billahi jaddal bi nuuri ay siili ay sala ay samba dere golle ma huyande ma hajajel antifo antifo tifo lam jokku lam jokku jokku wala kandum wona bandum wona rakki bandum cagala. Yow Njaay man Njaay, yow daabo nga man taama te daabo dulal moroomu taamaam ak kay moomin nañ dag loolu ba.
C'est du jamais vu.
Président yokku na.
Waaw waaw.
Jésus man Dior, yow da ngaa fàtte ni man dama am rendez-vous fii lañ koy teg rek.
Waaw, loolu moo ci ay loolu bu génnee nii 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 bu génnee Ousmane bi bu waxee nii bu soree borom Association moo jiite Sénégal yëpp, moo nekk nii jëmu jaa ngi ni amal. Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Napoli moom su ko na sañ bëri la. Aca doxal leen liggéey.
Asalaamaaleykum gaa ñi, dafa am benn événement bu xew. Lan moo xew? Événement bu mag. Kan moo fi ñëw? Wally Ballago Seck fii ci Napoli. Et gars yi ñu ngi woo waa Roma, waa Torino, waa Bologna, waa Firenze, Képp ku bépp sénégalais bu nekk fii ci Italie, ñoo ngi lay invité fii Napoli le 1er novembre. Ñoo ngi woo ñëpp, ko képp koo xam ne yaa ngi ci biir Italie, ñoo ngi lay woo fii ci événement Wally Ballago Seck le 1er novembre. Waaw, Wally Ballago, waa léegi ñëw Napoli.
Yes! Una grande applauso per Papa.
Prima di iniziare il spettacolo, gaal gaa ngay rabbi, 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 gaal gaa ngay rabbi. Ëllëg ci suba teel dinañ dem Sénégal. Gaal gaa ngay rabbi, gaal gaa ngay rabbi. Tafa, kaay fekk ma waay.
Ñëwal ni, ñëwal, ñëwal. Thiamé, yéen fii ngeen war a ñëw, yéen fii.
Nag li ci biiram mënu ñoo indi Waly. Ñëpp jéem nañ koo jéem, sottiwul. Sa loxo la ko Yàlla jaarale. Dama ne promoteur day doon xale. Kii mooy promoteur bu mag bi, Ousmane Samb, borom Napoli.
Ma scusa. Ma che è successo? È moscio però.
Comme ni ñu ko xamee, tey jii dañu ñëw ci bureau Amath, mooy président association sénégalais bi. Alors ñëw présenté leen Omaro bi nga xamante ni Wally moom moo ko envoyé fii pour la promotion de l'événement du 1er novembre, incha Allah, ak Adamo bi nga xamante ni képp ko xam Wally xam ko sur la promotion. Ñoom ñëpp ñu ñëw fii jàppale ñu ci promotion bi nga xamante ni moom la ñu war a def fii, bi war a am ci Pala Partenope, mu nekk une première fois ci Napoli, ci Campania, ci région bu Campania. Alors bis bi nag dañ ko jël ñu parrainé ko l'association sénégalaise. C'est pour rendre hommage tous les Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy dund fii te nekk fii. Tey ñu ñëw seet si Amath mi nga xamante ni mooy président de l'association sénégalaise, moo jiite képp ki nga xamante ni mooy sénégalais nekk fii. Alors kon grand, ñu bàyyi la nga nuyoo ak gars yi, nga sànni ci dara.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi nuyu ku nekk turam ak sant. Maa ngi jégalu nag si kàddu bi. Lu may wax d'abord, comme ni ma ko waxee woon rek, dañuy remercier d'abord le promoteur Ousmane Samb, parce que lu may wax fii Napoli daa amoon histoire, mais lii tey day war ñi ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Et comme ni ñu ko waxee rek, te ak fu mu mën a dem rek, si ñun dañoo war a boole nekk ndey ak baay. Parce que lu ñu gëm rek mooy démontrer suñu culture. Man ce que lu ma njëkk, sama objectif toujours, lu may wax sama ak sama mentalité mooy damay ne je vis en Europe mais je dors en Afrique. Moo ñu lépp lu ñu am fii, maanaam duñu fàtte mukk suñu cosaan en Afrique, et c'est très important. Loolu moo tax tam man sama kàddu seulement pour nuyoo la, pour nuyu ñëpp gars yi fi nekk, mais tamit di remercier yow Umaro, Adamo, mais aussi ak sama gars yi, mais surtout nag ak sama président culturel, parce que neexul ba neexul tamit, tey su ma neexoon saa du ma wax, damay ñëw rek jël kàddu gi ne ko sëñ bi waxal. Mais aussi c'est tout rek, c'est le respect moo am solo. Et lii dafa war a bokk tamit, ñun dañoo war a bokk rek ndey ak baay. Et lii su fi passé tamit war nañ créer waat yeneen événement, parce que warul doon rek événement de Wally moo ñu war a rapproché. Donc ñun tam lii mooy benn, war a defaat yeneen, créer ko ensemble. Et je pense avec la commission culturelle, incha Allah, mettre nañ la ko à la disposition pour incha Allah lépp lu ngeen xam ne mun ngeen ko defal seen biir. Je pense tamit loolu moo indi le 31. Le premier bi Wally la, mais ñun dañoo def à 31 pour delloo leen njukkal bi Wally, Ousmane, mais aussi pour la publicité du premier novembre, parce que du doon loolu événement du 31 bi du am. Day am janvier, mais ñun dañ ko xëcc 31 octobre pour donner aussi la promotion du 1er novembre, parce que 1er novembre ñëpp la, pour tous les Sénégalais. Asalaamaaleykum.
Waaw, kon ñu jox Omaro mi nga xamante ni moom moo fi représenté Wally Ballago Seck.
Jërëjëf Ousmane, jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu sa taxawaay ci sunu jëmm yi, muy man, muy suma rakk Adamo mi nga xam ne ñun ñaar la président yebal ngir ñu ñëw jàppale la ci liggéey bi. Aada jóge Allemagne ñëw, man ma jóge Sénégal ñëw. Yàlla na Yàlla dëgëral taxawaay yi, yàlla na Yàlla guddal fan yi, yàlla na Yàlla wéral cër yi. Président Mat, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay siyaare, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Gisee nañu Sénégal, waxtaan, sottante ay xalaat, jëlante ay contact, fasante kóllëre ngir sa taxawaay bu rafet ak sa liggéey ci dëkk bii ngay yeewoo di Napoli. Ousmane nag di sunu mag, di sunu xarit, wax ñu lépp, nëbbuñu dara sa diggante ak moom, waaye nëbbuñu dara it ci sa diggante ak sénégalais yi. Te nag wax dëgg Yàlla, sunu nopp yi ñoo ko moom ak sunu bët yi, sunu tànk yi it ñoo ko moom ak sunu làmmiñ. Amoon lu ñu doon xam ci yow, tey rendez-vous bi danañ fay téléphone yi tëdd na la bu wute ko, waaye naw loola ak sawar ci gis la moo waral ñu régler suñu réveil. Li ñu sonn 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 sonn, ñu yeewu, naan kafe, takk suñuy weer, daal di ñëw ngir sax bañ nañ nit ñi xool ñu xam ne ñun kat suñuy nelaw doyul. Yaanu ko jaral. Kon maa ngi ñaan dëgër ak mucc ak wér ak taxawaay wu sax dàkk jëme ci kanamu sénégalais yi ci lii nga jiite, te Yàlla jiital la ci seen kanam. Njiit nag Yàllaa koy sàkk. Ay bëy yu génn sax, benn dina jiitu, yo ci def topp ci ginnaawam. Waxtuma la ak ay nit. Bu dee ay bëy yu amul xel, buñ génnee doonub sàmm, benn day jiitu, yi des yëpp topp ci ginnaawam. Waxatuma la ak ay nit yu yor seenub xel. Kon nit ñi faw ñu nangu ñu jiite leen, parce que c'est ça la démocratie. Yow mi jiite it, jiite woo ay xar, jiite woo ay nag, jiite woo ay bëy, ay nit nga jiite ñu yor seenub xel.
Jiite woo leen ndax da nga leen a gën, topp ñu la it ndax da nga leen a man. Yàlla moo dogal ne yaa leen war a jiite, nga jiite leen. Yàlla moo dogal ne yaa ñoo war a topp ci sa ginnaaw, ñu topp ci ba keroog Yàlla y soppi dogal yi. Kon nag Yàlla na Yàlla sàmm ànd bi te dëgëral ko. Li may wax nag ci événement bi mooy culture Sénégal la ñuy jaay. Événement bi bu sottee association bi la, bu réussir association bi la, bu échecee association bi la. Xam nga lu tax ma wax loolu? Ñoo fi gouvernement bi. Tey bu président Bassirou Diomaye Faye wàccoon Napoli, du ñëw sa kër, du ñëw kër Samba, du ñëw kër Demba, kër Amath la jëm, parce que moo drapeau bi, moo fi représenté Sénégalais yi. Assemblée bi, député yi mooy seen président. Terewul nag danañ am consul, danañ am ambassadeur, waaye tey député yi mooy ñi nga xam ne ñooy les Sénégalais yi ne ci mbedd bi, ne ci marché yi, ne ci bopp koñ yi, ne ci café gi, ne ci restaurant yi, ne ci salon de coiffure yi. Kii leen jiite. Moo waral ñu dajaloo doon ab association, ñooy fal, ñooy folli. Kon dafa am cër bu mag ci dëkk bi, ci représentation bu am solo diggante mag réew ba mu bàyyeekoo di Sénégal. Ma koy ñaan nag, di ko dagaan ni bis bii mën na ko def bisu boppam, te xam naa ne def na ko, ndax def ko bisu boppam moo waral mu jóge fii ñëw fekk ma Sénégal, presse bépp dajaloo, mu ñëw toog dëggal boppam, samp sul ay tànkam, jàkkaarloo àddina ngir wane ne bis bisam la. Kon kii dawul dara ci yow, waaye fas lu mu daw daw du tee ñu làbbali ko. Fas lu mu daw daw du tee ñu làbbali ko. Waaw, góor taxul kenn doon góor, waaye dana yokk ngóora. Moo tax ma koy ñaan mu takkaat ndiggam, laxasaayu, xam enjeu yi nekk ci événement bii, ndax ay enjeu yu tàng jër moo ci ne. Dem naa ci saal ba, def fa bande annonce démb. Du saal bu ndaw, du saaluy caaxaan, saalu Bercy la, comme ni ngay demee Paris di dem Bercy. Saal boobu Bercy la fii biir Napoli, ay caaxaan feesalu ko. Te président bu fi ñëw, sénégalais yi ko fi indi. Wax dëgg Yàlla nag, yeneen culture yi ak yeneen caada ak cosaan yi, ku ci ñëw rafet na, ku ci ñëw baax na, muy tubaab yi, muy ñag yi, muy congolais yi, waaye nag sénégalais yi ko tax a jóg. Waxtaan wax dëgg ca la. Kon tey dooleem ci bis bi mooy sénégalais yi takku ba dëgër en masse ñëw dooleel ko, waaye ñëw sagal seen bopp, sagal ko. Ba tax na maa ngi lay ñaan, président association bi, lu ñu man ci mobilisation, lu ñu man ci wàccaay, ndax c'est une fête. Te Ousmane dafa am yéene mu nekk une date historique boo xam ne chaque année président day ñëw fii bégal soppe yi. Te mën na noo dem ba mu yegg ci doon bisu association bi. Mooy Ousmane day mujj nekk un coordonnateur ci biir, dox diggante association bi ak ki nga xam ne mooy président Wally. Waaye association bi ci boppam ñooy jël bis bi amee at bu jot, ñu ne Ousmane jiitul, Ousmane jiitu, ñu ne ko indil Wally mu ñëw. Li ci war lépp ñu bokk ànd ko doxal ko, te foofu la mbir yi war a yegg. Kon maa ngi sàkku ci yéen tey ñaan, lu ci waay man na ko def te Yàlla tax, ak sagub bis bi, ak sagub dëkk bi ngeen yeewoo, waaye ak sagub it association bi Sénégal yi daje. Lii moo nekkoon sumay kàddu di yëkkati ak cant akum ngërëm jëlee ci président Wally, ndax amul lu may wax ci dëkk bi ak di ko fi def te yëg ko. Balaa maa tëdd biig jot naa ko téléphone, xamal ko ne dinaa yeew tey dem seeti Sénégalais yi ci association bu mag bi ñu am fii ci njiitu président Amath. Mu rafetlu ko, ñaanal ma, gërëm ma, taxaw ma, sant ma, na ma demal nga ànd ak sarak, ngeen dem déglu leen, ngeen waxtaan ak ñoom, ngeen jàppalante. Ndaw nag bu nu ko yónnee day taxaw taxawaay ko yónni, te nag ki ma yónni kilifa la, gaz toxique la. Barke Cheikh Saliou Fa Jaxate, jom ja bari na, ngor ja bari na, maanaa ba bari na, personnalité ba bari na, dignité ba bari na, gëm na boppam, am na fulla, am na fayda, te li ma am lépp Sénégal la ko delloo. Kon tey sama sag la man ma yor kàddam di ko doxee ci biir Sénégalais yi à travers le monde. Nii mu ko defee fii, noonu la koy defee partout dans le monde, yónn nañu fu ne. Kon nag mi ngi jottali ay kàddu cant ak kàddu ngërëm ci association bi, rawatina ci président Amath. Di leen wax ne ngeen xaar ko, dana ñëw 3 à 4 jours avant événement, dugg ci biir Sénégalais yi, saafante ak ñoom ci marché yi, saafante ak ñoom ci association yi, saafante ak ñoom ci salon de coiffure yi ak ci pénc yi ak ci plage yi, balaa ñoo jëm ci bis bi incha Allah. Kon li ki des Yàlla na ko Yàlla mottali. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Bëggoon rek comme le président de la culture par exemple, avant Omar, avant on kii di jël, président moo ko yor, parce que lépp lu ñu fi def tam idée neexu ba neexut, dama koy saluer depuis au Sénégal. Parce que comme sànq rek may wax, mënu ma wax, ma gisoo dama xaa foqaf nii, parce que man jommi naa di wax sa ay njool.
Parce que Malick Fall la di njool, mais tamit ñëpp xam fii si Napoli. Mais au moins avant gars yi di tëj, ñu jox suñu président, parce que gis nga sabar yeeg lépp.
Waaw.
Lii leen teertu
pour def promotion bi waaye.
Voilà.
Kon ñu jox.
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi, di gërëm suñu yaay, di sant suñu yaay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te fekke suñu njariñ, ndax nag lépp moom la. Li mag ñi naan tombe dafa waral ay gaaf, moo ma dal Omaro, ndax ki tax ngeen jóg li italien bi neen siamo famiglia di sangue, Wally sama famille di deret la, te ñu bari xamuñu ko ndax wanewuma ko. Alaaji Mbay mi nekk moom sama mag la. Am na su ma taaloon téléphone am léegi wan la sama maam Nogay. Avant muy gaañu un mois daf ma fekk aéroport. Wally ci ñi ko dalal ci laa bokk. Ba muy débuté, li tax newuma ci estafam, kon maag yow ñooy ànd, waaye Yàllaa defee noonu. Wally 2009 la jóg Sénégal, man 2010 laa tukki. Benn yoon lañu gisee booba ba léegi. Aéroport la ñu gisee, ndax man maa dalal Njaga Euro aéroport, dalal Papalam Sène, dalal Boy Del Piero, dalal Bira ndem si Yàlla ju ñuy jooy, te ñeenti ñooñu ci ñi ànd ak Wally bi muy jóg ci la bokk. Kon man ku jege Wally la, wëlbatiku Wally nekk suma mbokk. Yàlla def nag sama dem yu ma dem yëpp ba ren bi may dem, Pawlish Mbaye place bi mu doon jaayee sandwich, maa nga fa chaque ngoon fa laay ne. Kii bi ñu may fal président du culture, ma ngi ma fekk Sénégal. Place Pawlish Mbaye boobu la ma woowee ni ma: "Grand, yow yaa nekk Napoli te yow lañ gis ni artiste nga boo xam ni yaay joué fu nekk, yaay yëngu ci lu ne. Kon bu ma demee ba gagné président bi, dinaa la def président culture." Ma ne ko kontaan naa ci. Mu doon loo xam ni dama bëggoon a gisante ak Wally, wala Yàlla dafay dogal ni heure bu ma ñëwee vacances damay tombeek safaan. Mu doon lu ma metti, loo xam ne saa yu ma ñëwee pour gisi ko, fi ma koy gisee du doon place waxukaay, parce que damay ñëw pour jaale si ko. Amaguñu ba léegi man ak moom toog jàkkaarloo. Xëy na Yàlla ci lii la ko nammee. Bés bu ne bés lay xaar. Ma ñëw nag ci Ousmane, parce que nag yàgg nañ Napoli, mais Ousmane kanamam gi dafay nax nit, parce que dafa am lu Olof Njaay wax: nit balaa nga koy xam ñam ko. Kii boo toggul ak moom mu wax nga wax, doo xam ban genre nit la. Man nag nekk naa Napoli 15 ans laa fi def, géwal laa, waaye du ma wax lu ma xamul, du ma wax ngir li jëriñ nit, du ma wax ngir sama tur. Napoli gépp xam nañ lu may wax, ci dëgg laa koy teg, parce que dama ko déglu ñu wax. Li tax yëngooguma boobu ba léegi, génnaguma def dara, parce que moom lañ doon déglu. Yàlla def mu nangul ñu lépp li nga xam ni association bi demandé nañ ko ko. Kon nag moom jaanam wàcc na, li ci des ñun la. Kii di président Amath yàgg fi lool. Xoolal ñoom ñaar ñoo doon jongante président pour wan ne c'est nous dans nous, lépp Sénégal la. Ñoo doon jongante ñoom ñaar, kii gañe ko. Tey kii war fee indi Wally Seck, jël lépp jox ko Amath. Gor mooy def loolu. Iñaanul. Boo ko xamul nag, xëy na nit ki boo ko xamul rek lu ne nga koy waxal. Yow mën nañoo gis nit mën naa sañ sa ba jekk, yore oto bu rafet, yor caabi ju rafet, di xeeñ parfum bu neex, ñu naan ci waa ji li mu sañse, bu waxee nga ne cam. Kaddu dafa am nit. Omaro, ñu lay wax ni la Wally mi ngi doog am, dafa bëgg Napoli la wax, bëgg a ñëw Napoli, waaye Napoli ko gën a bëgg di ko xaar. Te dinañ la wan léegi ni Napoli du njaago, du gambien, du ñag, du italien, du napolitano, ñëpp la ñuy mobiliser ñu ñëw wuy si ko. Parce que nag li nga wax rek, Wally dafa di monument Sénégal. Wally Yàlla moo dogal loolu. Wally suñu borom moo ko génne ci suñu biir famille, mu doon loo xamante ne nii famille bi yëpp a koy tiitaroo, parce que ku ko am tiitaroo, ku am ku mel ni Wally tiitaroo ko. Xëy na nag man du ma la nëbb, Wally dama koy seetaan, samay rongoñ ju tuuru. Dinaa la jox benn anecdote bu ndaw rek ci Wally, fi ma ko gën a jàppee def ko sama xol, parce que dafa bëgg mbokk. Dama seetaan benn vidéo 31 décembre muy def fête, gaa yëpp di tëgg, xam nga deret dafa fort. Alaaji Mbay, man duma ko rus a wax, Alaaji Mbay di fecc, kii la ñu njëkk a tëggal mu fecc, Amary Badiane, Amet Thiou dawee ne le, ñooñu maa leen yar, Amary Badiane, Amet Thiou, Papa Ndiaye, maa leen yar ca Pikine. Waaw, yaa ngi dégg bi Amary Badiane feccee, Amet Thiou fecc, defe naa ne Xaali Mbay moo doon tëgg cóol bi. Alaaji Mbay ne nii Ñu xaw a dagg foofu, maanaam ne ci leneen. Ma gis Wally mu bëttee ca làng ga, téye ci loxo Alaaji Mbay, ñu tëggal leen ko. Keroog fi ma toog dama doon lox, bu def lu woon loolu rek ma génn ci moom, parce que dafa wane ni deret ba pare téye micro bi ne Alaaji Mbay mii, te loolu sama kanam la. Saa yu ma saan jóge Europe, man ak Alaaji Mbay ñoo waroon a feccal Thione Seck ba ñuy xale, ba suñu nijaay di way biteelu sàngara du ma bokk ak moom yoon. Dëkk sama kër maam na koy ca ginnaaw syndicat, fa lañ daan dem mu ñuy jox ndëwënal maag Alaaji Mbay ñu nekk ay tuut tànk. Sama maam Cheikh Seck yoroon ay fasu course ci sa biir kër ga. Xam nga nettali da ngay wax li nga xam ni moom nga fekkee. Ousmane Seck moo doon dawal fasu course yi di leen yóbbu géej di leen entraîner. Ginnaaw raay lañ ko doon koj maak Alaaji Mbay mu ñuy yéegal ci ginnaaw fas bi ñu nekk ay tànk tout tànk. Kéba Seck di fubal. Kon Wally bu ñëwee Napoli fii nga xam ni man fi laa wàcc, musuma dem benn dëkk, fi laa wàcc, fi laa joué ay festival, lu fi am lu ne dama koy joué. Woo nañ dañ may woo ba ay friends ñii may àndal duñ ma bàyyi ma fen. Kon bu Wally ñëwee fii ñu def ma président culture, man war naa joxe sama participation, war naa wane sama bopp ñaari yoon. Parce que dama ko war a wane ci président culture, war ko wane ci Wally sama deret, parce que lii bu réussir man la réussir. Waaw, aw ma ci xàjj ak seen. Loo leen bëgg yéen suba ak ngoon maag yéen ci via bi fii, tubaab yi dinañ génn, di ngeen ko filmer, di ngeen ko dugal, di ngeen xam lan lañ capable ak lu ñu capable pour wan ne bés ba ci kattanu Yàlla. Yàlla nañu Yàlla may fekkee kenn bañ a manqué, Yàlla nañu Yàlla may wér, Yàlla may ñu kattan guñ ko defee kenn bañ a manqué. Bés bu Wally ñëwee Yàlla defal ñu lu kawe suñu njort, ñu commencé ko ci bisimillahi rahmaani rahim, jeexale ko ci alhamdulilah, ba at bu jot Wally yàkkamtee ñëw fii ci Napoli. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërëjëf.
Ziare man nag samay kàddu du bari parce que président Omaro daanaka wax na lépp. Waaw, Amad mii nit ku baax la parce que avant muy ñëw démb nga ma wax ci moom ay kàddu yu rafet. Nit nag bu baaxee jiite, ah ñu jiital ko, ah kii jël lépp teg ko sa loxo. Yow tamit li la war mooy nga def sa wareef, ndax lii nii bis bi bu réussir ni ko Omaro waxee yow la, bu échecgee yow la, yow yaa fi Sénégal fii. Fii maanaam ñii ñëpp dañuy jaay di kii nii rek, mais yow yaay Sénégal instant bi, yow maanaam ñëpp ñu ngi si yow. Kuy président association sénégalais yi muy yow, lu rëy la loolu, du lu ndaw de ak a rëy. Ñaata doomu sénégalais nga jiite fii dafa bëri lool, ñëpp lépp lu bëri aju sa ginnaaw. Moo tax góorgóorlul nga yokk góorgóorlu te xam ne Wally Ballago Seck da ngeen a am gan nag. Te nag gan ku mat gan, gan goo xamante si nii ah boromi teraanga la, te bëgg na fépp fu muy dem mu xam waa dëkk ba nu mel. Moom léppam mi ngi ko teg ci takku, ah liggéey, am jom, am fulla, lu mu gis ci lu rafet rek moom loolu rek lay wër. Te man xam naa loolu moom fii la fekk baax. Napoli wax naa ko ba démb ci guddee ci mujj, ma ne ko Wally Napoli gée leen fa gis man ak Seydina Omar, beneen affaire la. Te boo fa wàccee di nga xam ne wàcce na fa. Mu ne ma moom dafa namoo Napoli, moom Napoli moo leen bëgg. Date yëpp tournée yëpp nee na Napoli ko ci dàqal. Man moom wax loolu. Kon nag lu ngeen góorgóorlu doyul. Ousmane mii nit ku baax la. Ousmane li tax mu nekk nit ku baax mooy dafa neex nga dëkk ci dëkk, foo dem ñu ubbil la benn parole bi ngay dégg, mosoo dem fenn ñu wax safaan wi ci moom. Te ñi mu paree ne ak ñi mu ndayele yëpp lu baax la ñuy wax ci moom. Loolu moom mii moo ko fi liggéey. Nit boo melee noonu sa loxo set, nga nekk ndaw noo mën a toll, sa loxo bu setee da ngay bokk ak ay mag. Yow ilimaan yi sax boo demoon dina dégg. Waaw, moo tax yow jàmm rek ngay am. Bis bi daal la première la, loo ci deful yow mii ci yow la.
Jeex na.
Président Kout bàyyi nañ ko ci yow. Tubaab yi nañ génn.
Waaw.
Wally Seck na tim tubaab yi, tubaab yi taxaw.
Waaw.
Bu soobee Yàlla moom bu ñëwee dina génn. Seydina Omar xam na ko, moom bu ñëwee li muy njëkk a def mooy wër Sénégalais yi, xool fu ñuy dajaloo mu dajee fa, lekkee fa, naanee fa, ànd ak yéen def ambiance, doo ko dellu ci hôtel bi.
Wally xam na li Way boobu
Moom loolu lay def incha Allah. Waaw.
Loolu moo tax suñ jógee fii léegi, dañuy def benn démonstration au niveau du centre historique.
Laa ilaaha.
Waaw.
Fii histoire la. Gis nga pizzeria bi nga gis fii, Bill Clinton ba mu ñëwee fii la lekk si. Képp kuy ñëw wàcc Napoli, fii ngay wër. Moo tax ñu ba ñu waxee dañuy def suñu promotion, dañuy wax ñu duñ ko def Piazza Garibaldi, dañ koy dem si dëkk si digg italien yi def ko. Moo tax njool ñëw ak
Bagage yaa ngi.
Indi na bagage.
bagage yaa ngi nii.
Waaw. Baax na.
Ak Ousmane.
Baax na.
Ak ak Tafa.
Tafa
Waaw.
Ak Matar.
Waaw.
Incha Allah ñu dem si Piazza bi.
Su ko defee ñu def ko en direct.
En direct incha
Léegi bu ko defee Sénégalais yi jàkkaarloog moom, président gis ko. Ñu jëm cee dagg ay vidéo.